Te soxna Ndaak mu ngi war a ñëw, temps bi tënk nañu quand même. Gaa balaa ñoo dugg ci people, mais dañuy wax ci pirate bi am DAF. Maa ngi koy wax léegi ci sama introduction. Mu nekk nag ne fa ñuy defaree carte d'identité yi, nga xam ne ku bëgg carte d'identité ci waxtu bi tembe moom di nga xaar, parce que dañ leen a digal ñu fay seeni machine toog xaar. Naka la mbir moom demee, Bessel?
L'affaire bi nga xamante ni moo jur moo am fële ca DAF, ma leen di fàttali ne DAF mooy Direction de l'autonomisation des fichiers, maanaam fi ñuy defaree carte d'identité nationale yi firndeel ne yow kat doomu réew mii nga bi nga nekk la. Donc dafa am ab piratage bu fa am, mais nag piratage bi, Sénégal bu ñu déggee piratage rek dañuy yaakaar ne piratage bi am ci machine la, maanaam ordinateur yi nga xam ne étranger yi moom lañ fi doon def. Boobee piratage nag du piratage bu am ci machine, maanaam du hacking. Hacking lañ koy wooye. Boobu dafa nekk ab piratage boo xam ne ab groupe la de complicité boo xam ne ñi ngi def ab ay fraude, te groupe boobu yëpp daanaka teg nañ leen loxo. Waaye bala maa egg ci loolu, boobee piratage ñoom groupe bi ñi ngi koy def, jubluwuñ si woon lenn nag loo xam ne ni dañ doon yombalal, dañ doon defar ay faux extrait Bamba di ko indi foofee ca DAF, di ci defar ay carte d'identité nationale yoo xamante ni yu wér la, yu dëggu la. Maanaam ce sont des cartes d'identité yi nga xamante ni man moom laa am, beneen sénégalais moom la am, mais nag extrait de naissance bi nga xam ne nit bu normal moom nga war a indi pour ñu defal la carte d'identité nationale, ñoom dañ lay falsifier extrait. Maanaam ñi nga xam ne ay étranger lañ fi ne nii ñi ngi am carte d'identité nationale te sax jaaruñu yoon. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñooy def loolu, nit ñu bari lañ, ñu bari yëgaguñ ne am na ay nit yuñ ciy téye. Téye nañ ñu bari instant bii nii, ba ñu am na ci ñoo xam ne mandat de dépôt nañ leen, am na ci ñoo xam ne ñi ngi garde à vue, am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci sous contrôle judiciaire. Dafa ci am ñaar ñoo xamante ne ni ñoo ci gën a fës. Kenn ki ci gën a fës mi ngi nekk ab porteur de courrier en service au bureau des passeports et du commissariat des HLM, maanaam HLM bi ñëw dendal. Dafa am ab waay boo xamante ne nii du policier, du ASP, du enquêteur, du leneen ak leneen. Li muy liggéey foofu maanaam mooy jël ay dossier déposé ci ko. Dossier yi nga xam ne moom la ñuy déposé ci bureau ministre yeeg carte soutien, loolu la ñuy woowee courrier. Waa ji loolu la doon liggéey. Moom moomu waa ji nag jàpp nañ ko, mu nekk soupçon bu mag ci biir gang bi nga xam ne ñooy defar carte d'identité nationale yi fii ci réew mi. Moom waa ji, je pense que nee nañ daf lay jox, dañ koy jox xaalis mu daal di lay defaral ay faux extrait de naissance, ne la man toogal fi nga toog, mën naa la defaral carte d'identité. Am na ci keneen koo xamante ne tamit nekk na ab jeune intermédiaire bu tudd wuyoo ci tudd ab Ahmadou Gaye. Moom Ahmadou Gaye nekk na tamit koo xamante ni complice la, complice su courrier ku njëkk gi la. Moom moo lay dem jëlali, moom mooy def transfert yi, moom mooy jël sa date de naissance, maanaam jël extrait kenn piraté ko. Chaque jour nga dégg kenn ne jaay nañ sama extrait, jaay nañ sama nangam, jaay nañ sama nangam. Voilà, donc ñooñu ñooy jël extrait yi di ko piraté, jël leneen ak leneen di ko piraté, di ci defal nit ñi. Léegi nag am na ay somme yoo xamante ni ñoom daan nañ ko laaj, muy Ahmadou Gueye, muy porteur de courrier bi nga xam ne moo nekk fii ci commissariat wu HLM 5, muy somme de 25 000 francs. Je pense que loolu nga leen doon jox ñu defaral la. Léegi nag boobee jàpp bi nga xam ne jàpp nañ ko, comme li ma naan chaque jour, justice Sénégal moom képp ku xamul seen xarañteef rek daa fekk defoo njombe. Ñoom waa DAF, Direction de l'autonomisation des fichiers, ñoom ñoo lëkkaloog ñi nga xam ne ñooy waa sûreté urbaine. Ñoom ñooy lëkkantoog ñi nga waa ñi waa sûreté urbaine, ñu daal di conduire ab enquête. Ba ñu conduire enquête boobu nag, ci lañ leen teg loxo. Ba nii may wax ak yow nii, saa su ne ñi ngi xëttee kenn di ko xëcc ci Ahmadou Gueye ak waa yi transféré courrier yi fii ci commissariat bu HLM.
Très bien, très bien, la police.
D'accord, donc loolu pirate bi.
Waaw, pirate bi ab gang boo ñuy jox xaalis ñu indil la extrait, maanaam jël extrait wu Bamba Junior jaay ko. Bamba Junior bu demee déposé, ñu ne ko doon sénégalais, amoo fi kayit, te fekk na yow sa kayit dañ ko jaay.
Loolu sama rak. Modou Mbaye 2STV bi looloo ko dalal bi.
Loolu mooy pirate.
Sa këyit dañ ko jaay, loolu la ñuy jël defal la extrait.
Jaay sa
Yow nga nekk étranger, amoo dara luy firndeel nga ñëw fi séjour fii Sénégal, ñu defaral la suñu carte d'identité, te étranger nga, amoo fi extrait, amoo fi dara.
Mais léegi la moo tax ñu ordonné leen ñu fay machine yeeg yu ni mel? Man xibaar bi ni ma ko déggee par rapport ak dañ leen a fayloo machine yi pour le moment parce que piratage dafa am.
Parce que
piratage deux façons la fa am, moom leeral na ko ci départ bi de. Ñaari façon piratage moo am.
Ok, ñoom.
Mais moom ni ma ko waxee nii besal.
Allez-y, waaw.
Mooy maanaam piratage moom, Bamba, dafay bëgg a bari nag. Dañoo sàcc ay machine impôt domaine fële trésor public.
Defoon nañ ko fa, waaw.
Ñu waxaguñu dara impôt domaine ñu piraté leen ñoom it. Tey ñu dugg daaf. Daaf nag moom moo sensible moom. Daaf moom na leer ne moom fichier électoral baag, Li nga xam ne mooy carte d'identité yaak yu ci bari ak yeneen liggéey mu ngi biir daaf. Tey jii mën ngaa xëy yow mii Bamba Junior dem di wuti passeport, ñu xool numéro bi ne la lii du sa numéro, sa numéro baaxul. Parce que fi ne nii mën nga am carte d'identité, doo xam ne numéro bi baaxul de, mais boo waree am passeport ci nga koy xamee, wala bu dee da ngay jàng nga war a dem def bac.
Dañ koy jaay.
Ñu delluwaat ca ndey ja. Man sama rak daa dem ba war a def bac, ndekete fële ca Mbàkke fa mu defee amee woon carte d'identité am, maanaam fa mu amee woon affaire dañ koo piraté.
Passeport tamit
mu dikk am ñaari, mu am numéro ba ñu jox ko, ñu fekk ca turu keneen. Loolu moo ko teree def bac. At moomu noonu.
Passeport bi tamit foofu lañ koy defaree daal.
Passeport, bureau de passeport bi lañ koy defaree, mais daaf moo yore lépp. Daaf moom fa la lépp di dellu. Daaf fa la lépp di dellu.
Ay sama xarit Sama xarit bi déposé woon passeport ci semaine bi maa dina am.
Mais li problème bi mooy. Soo fallikoo jamonoy Ablaye Wade. Soo fallikoo ci jamonoy Ablaye Wade, carte d'identité yi mu mujjee defar moom, ñu ci bari bi changement carte d'identité amee ñëwee, mënuñu amaat carte d'identité. Parce que seen numéro yi baaxul woon. Seen numéro yi baaxul woon. Bi carte d'identité yi biométrique yi ñëwee, mënuñu amaat ay carte d'identité. Te loolu dafay bari. Léegi nag bu fekkee nag tey jii gars yi dañoo ñëw piraté na Bamba, loolu moom ñun ñëpp ñu ngi ci dansé.
D'accord. Dominique, j'espère que c'est bien. Ci beneen côté, on va parler de Siteu. Siteu ak préfet bi ci subaak tey dañ koy boole rek ak dogal bi nga xamante ni bii ñi lee di waa fédération jël nañ ko, Fédération sénégalaise de lutte. Préfet ak Siteu, lan moo xew?
Siteu dafa def ab vidéo ci réseau social bi nga xam ne moom lañ dippee TikTok. Boobee vidéo Siteu nag, li tax mu gën a sax def polémique sur la scène mooy dañoo taf ci suuf photo maître Bamba Cissé ak photo préfet ak photo gouverneur de Dakar. Moom Siteu di xamle ne dogal bi nga xam ne waa làmb mi autorités yi jël nañ ko ci waa làmb. Maanaam dañoo bëgg simol yi, agression yi ak ku daanul sa mbër daanul nga def ñaawteef ci yoon bi dakk. Ba tax ñuy xamle ne mbër yi nga xam ne ñoo dëkk ci zone de danger yi wala mbër yi nga xam ne seeni après combat dañuy seetlu ay meurtre, dañuy seetlu ay vol de moto, ay yooyu noonu. Ba léegi sax tudduñu turu Siteu carrément, mais ñun ñëpp xam nañ ni Siteu en général veille combat am wala jour combat am ci guddi dëkk bi dafay danse. Moom peut-être mënu ci dara parce que xale yi ko bëgg di ànd ak moom la, jàmm jën jak saaw et autres. Léegi nag jàpp nañ ne moom Siteu, il se sent visé ci mbir mi, ci waxu autorité yi. Ba tax moom Siteu mu génn xamle ne bu nekkee man ngeen bëgg a waxal ne dama fiy def violence wala samay morom, boo leen bëggee sax léegi su may bëri si mën naa ñëw man kese. Sans sama sëriñ, sans kenn, ma taal sama oto ma ñëw. Comme si que dañ la ne dañ la jiiñ xaar bi nga bëgg a bàyyi buum bi. Maanaam moom il se sent visé ci agression yi am, il se sent visé ci leneen li am, parce que nee nañ bépp supporter boo xam ne da nga ànd ak mbër nga def ñaawteef, dinañ xool ba xam kan nga àndaloon, te mbër moom mën na ci am ay daan. Donc loolu dafay remonter carrément ci mbër mi. Ca noonee nag ñu gis le préfet génn ne Siteu gënoo ñoo nekk délinquant. Vidéo bi moom nga ma fekkoon sànq may seetaan. Gënoo ñoo nekk banlieusard. Ñu ngi la gis ngay wax taf suñuy photo di jaay affaire. Bu nekkoon da nga ñëw ci côté bu.